Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ñuy jàkkaar lool, fekk nañ la fi nga toog, nuyu nañ la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi. Émission bi nag, lépp lu ko tax a jóg mooy luy gindi ndaw ci yoonam te it di ko leeral. Tey nag ñu dellusiwaat fii rekk, fas yéene yaatal suñu waxtaan te it xóotal ko. Xam nga, Olof bi dafa ne doom ju am kër baay am nga kër yaay, wala doom bu am kër yaay am nga kër baay. Loolu moo tax tey ma bëgg indi leeral, bëgg indi yaatal. Gis nga, Yàlla suñu boroom bi mu bindee jaamam ñi, dalee na sàkkal baay, sàkkal leen ndey, sàkkal leen ndey, sàkkal leen baay. Kon nangu naa loolu Olof Njaay wax ne doom bu am kër ndey am nga kër baay, waaye it doom bu am kër baay am nga kër yaay. Wante boo xoolee ñun jaam ñi, en tout cas man ci sama gis-gis, ñun jaam ñi dañoo nangu suñu baay, weq suñu yaay, football ko. Foog naa dingeen d'accord ak man ne commencement wu jaam ñi mi ngi jóge ci Aadama ak Awa, wala boog mooy histoire bi ñu gëmloo ne foofu la humanité bi jóge, Aadama ak Awa. Awa nekk yaay, Aadama nekk baay. Mais boo xoolee, jaam ñi dañoo ngoy ci Aadama, daldi jël Awa football ko. Awa mi nga xam ne mooy yaay moo indi tey meññeefu jaam ñi, parce que Aadama kese bàyyi la, moom kese mënta jur doom. Awa moom kese aussi yaay la, moom kese mënta jur doom. Donc foog naa ne dingeen ma nangul ne doom bu nekk signature Awa ci moom, signature Aadama ci moom. Donc mënta dem bàyyi Awa, waaye it mënta dem bàyyi Aadama. Waa lu tax ñun jaam ñi ñu jël Aadama teg ko fii, jël Awa moom football ko, jël bépp ñaawteef bu ñu mën a tay ci kawam rek tay ko ci kawam? Mooy maanaam bu ma leen bëggee lim, jigéen seytaane la, jigéen ak xaalis a yem, jigéen baaxul, jigéen lu yàqu moo ko yàq, ku bëgg a mucc moytul jigéen, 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 lu bon lu ne tay ngeen ko ci kaw jigéen. Pourtant jigéen ay seen yaay. Sans jigéen doo leen egsi fii ci kaw suuf. Waxatuma laak nag suuf bi ñuy joggi, nga xam ne bu ñuy wax Awa dëgg di wax la terre mère, suuf si ñuy joggi moo tax ñuy wax la terre mère. Bu ñuy wax Aadama dëgg tamit di wax le père céleste, asamaan si ñu tiim moo tax ñuy wax Aadama, moo tax ñuy wax le père céleste. Waa lu tax ñun ñu bëgg ne Aadama mooy bu baax bi, Awa mooy bu bon bi? Pourtant ñaar yépp ñun ci lañ fàqi ko. Mënuñoo far ci Aadama bàyyi Awa, mënuñoo far ci Awa bàyyi Aadama, d'autant plus que li ëpp solo ci jaam ñi fii ci kaw suuf si lay dund, ci la terre mère. Maanaam bu ma ko bëggee leeral mooy li ëpp solo ci jaam ñi ci kaw Awa mi nga xam ne mooy la terre mère ci la ñuy dund. Ay benn benn ci ñun ñoo am accès ci le père céleste, moom mi nga xam ne mooy asamaan. Dama ne ay benn benn ci ñun ñoo am accès ci moom. Waa kon lan moo tax ndey ji seex mi nga xam ne mooy Awa, di suuf si ñuy joggi, mënuñu ko cëral, mënuñu ko fonk, mënuñu ko jox respect? Pourtant bu ñu dundee fii ci kaw suuf, ci ay meññeefam la ñuy dund. Bu ñu màndee fii ci kaw suuf, ci ay meññeefam la ñuy naan.
Waa lu tax mënuñu ko màggal? Lu tax mënuñu ko fonk? Lu tax amuñu ci moom respect? Tout simplement parce que l'humanité dafa accepter Père Céleste, rejeter la mère terrestre. Pourtant, tant que accueilliruñu ñaar yi, nangu ko, jaam ñi duñu am équilibre, jaam ñi mënuñoo am ndam, parce que doom bu ne dafa am kër yaay, am kër baay. Donc tey jot na kenn ku nekk ci ñun accepter signature mère terrestre, mais aussi accepter signature père céleste, maanaam accepter suñu énergie féminin et suñu énergie masculin. Ñun jigéen ñi nag amuñu problème mu accepter ñaari énergie yooyu. Góor ñi ñoo gën a am problème mu accepter ko, parce que góor ñi dañoo jàpp ne bu ñu accepter énergie féminin bi, en fait da leen di teree doon góor. Au contraire, pour ñu mat góor dëgg, il faut que ñu accepter ñaari énergie yooyu, le féminin et le masculin. Cela est un travail colossal aujourd'hui pour l'humanité, faire ce travail, surtout plus particulièrement chez nous en Afrique, parce que ñun en Afrique, diine ji def ñoo sëlëm ba ñu nelaw. Ñun dañoo jàpp ne góor dëgg dafa war a ne sadd mel ni bant, warul am benn côté féminin. Pourtant góor dëgg, pour mu mat góor, il faut que mu accepter ñaari énergie yooyu, énergie féminin bi nga xam ne mooy la terre mère ak énergie masculin bi nga xam ne mooy le père céleste. Sans acceptation wu ñaar yooyu, en fait équilibre mënta am ci àdduna bi. Loolu moo waral tey àdduna bi toll fii mu toll, parce que dañoo accepter énergie aadama bi nga xam ne mooy le père céleste, ba pare rejeter énergie féminin bi nga xam ne mooy Awa, mooy la mère terrestre. L'un ne peut pas aller sans l'autre, parce que pour mu créer jaam ñi, il fallait que mu jël moom ci source am bi, moom Yàlla, créer ci ñaari polarité yooyu nga xam ne mooy le féminin et le masculin, le recto qui est le masculin et le verso qui est le féminin. Sans ñaar yooyu, l'humanité bi mënuñu woon exister. Loolu moo tax lépp loo gis ci kaw suuf rekk dafa am polarité, mooy dafa am biir am biti. Loolu moo tax il faut ñu delluwaat ci ñaari énergie yi nga xam ne ci la Yàlla créé jaam ñi, bi nekk féminin di la terre mère, bi nekk masculin di le père céleste. Mais boo xoolee, dañoo accepter bi, rejeter bële. Non seulement dañoo rejeter la terre mère, mais dañ ko rejeter ba pare wutal ko nag ay téeméeri gaaf, naan jigéen dafa faible, jigéen seytaane la, jigéen ak xaalis a yem, ku bëgg a mucc moytul jigéen, jigéen dafa bari pexe. En fait wutal nañ ko téeméeri gaaf ak juróom-ñaar, juste parce que ñemewuñu puissance su jigéen. Dans notre âme et conscience, dañoo xam puissance su jigéen. Comme énergie masculin bi dafa xam puissance su jigéen nag ba xaw koo ragale xel, moo tax mu wutal ko téeméeri gaaf ak juróom-ñaar, daal di koy délaissé, daal di koy écraser, daal di koy football, dumóoyu ko nag, won ko ginnaaw, jël énergie masculin bi rek nag di ci créer l'enfer bi nga xam ne mooy àdduna bi ñuy dund tey. Jot na nag l'humanité bi jóg accueillir énergie féminin bi, accepter ko, adopter ko, parce que bii mënta dem bàyyi bi ginnaaw. Parce que comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, doom bu am kër yaay am nga kër baay, waaye it doom bu am kër baay am nga kër yaay. Jot na tey ñun jaam ñi ñu dellu suñu kër yaay. Dellu suñu kër yaay nag mooy génn ci diine ji nga xam ne moo nekkoon gëm Yàlla, dugg ci dimension wu dund Yàlla.
Parce que dund Yàlla moo ñuy delloo suñu kër yaay fa ñu jógee woon, parce que yaay ñu indi ci àdduna, mais ci yaay la ñuy delluwaat, parce que expérimenté nañu baay, mooy diine ji ñu dund ba créé ci lii ñu créé tey. Jot na nag ñu dellu kër yaay, dund ko pour créer fa àjjanay suuf bi, parce que kër yaay la ñuy créer àjjanay suuf bi. Kër baay fa la ñu créer lii xew tey, lii ñuy dund tey. Jot na nag saay bu jaam ñi yeewoo tee ba teg seen ñaari tànk yi ci kaw suuf, ñu sant suuf, gërëm ko, moom mi ñu téyel suñu équilibre, moom mi ñu téye ba ñu ancré, moom mi ñu téye ba ñu mën a taxaw. Jot na tey balaa ñuy sant Père Céleste, ñu gërëm la mère terrestre, moom mi ñu téye ba tax ñu am ndëgër laay, ba tax ñu ancré, ba tax ñu am équilibre. Méditer ci samay kàddu te bañ maa dégloo sa ego, dégloo ma sa ruu bi, parce que boo ma dégloo sa ruu bi, li may wax, même bu ko say nopp nanguwul, dina vibrer ci sa biir ruu bi. Moo tax dégloo ma sa ruu. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xéwal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi wala ba àllarba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.